C'est la copie de sa maman.
Doo ko xool. Tribune yéen kaay nee na kuréelu mbootaay xeet yi di ONU moo yéeg ci kaw tribune bi tey jii. Nee na nag bëgg-bëgg moo di manifestation yi amoon benn fan jàpp 2 weeru juin, faw ñu bi ci ab l'enquête. Ab l'enquête ci 16 doomu aadama yi faatu. 16 morts yu nga xam ne ñoo ci faatu, ñu bëgg ko bàyyi mu jàll na yowoon mukk du ci am. ONU nee na loolu nag faw ñu wax ci, nañ insister foofu, 16 morts yi nañ ñu wax nu mu demee. Antoine Félix Diome dina ko tontu ci kanam. Yéene kaay bi ne ay événements la nga xam ni ces événements ne doivent être condamnés fermement. Amadou Ba nee na nag na nooy, na nooy. Ces événements doivent être condamnés fermement, loolu la ñu wax. Amadou Ba nee na na nooy, nañu jënd glace rek, nañ ko waxtaanee suñu biir. Bougane Gueye Dany nekk du fi nooyee benn yoon nag. Fii gisuñu fi dara lu fi nooy.
Waaw.
Këcc rek. Waaw, dëgër këcc. Nee na li koy waral moo di signal Walfadjri bi ngeen coupé, xam ngeen teg leen ko fenn. Te loolu nag banditisme d'état la.
Entre guillemets.
Waaw, moo tax ñu def ko entre guillemets. Bougane nee na banditisme d'état la. Le leader de Gëm Sa Bopp achète un exemplaire de Walf Quotidien à 1 million de francs CFA en guise de solidarité. Boo gisee mu ngi ko yor, ñu gis loxo Gëm Sa Bopp ba ci biir ndekete. Numéro bu njëkk ba kon ndekete yoo.
Gëm Sa Bopp am na membre.
Sidy Lamine Niass ma nga fa woon.
Waaw.
Est-ce que tam du moom mooy parrain bi?
C'est le premier Gëm Sa Bopp.
Lamine Niass ah.
C'est le premier Gëm Sa Boppeur.
Mooy parrain d'honneur.
Waaw.
Ndem si yàlla si.
Président du conseil d'administration de Gëm Sa Bopp.
La voix des sans voix. Bougane Gueye Dany jënd na ko ci 1 million la dugal. 10 100 cartons rouges yi nga xam ne nee na bëgguñu ci réew mi troisième candidature wala troisième mandat. Ba mu ko jaayee ba ñu ko dajalee 1 million 100. Moom it mu jël ko boole ko ca la mu yor jébbale, mu nekk enveloppe bu nekk en état de grossesse.
Hyper avancé.
Très avancé. Waaye demul Waaye demul césarienne.
À terme, à terme.
Aywa.
Def na Def na lu mu war a def.
Jamono joojee. Def na li mu war a def.
Jaar na Walfadjri, Walf bokk na ci ñi wone Bougane.
Def na li ko war.
Waaw.
Moom Bougane Gueye Dany.
Waaw.
Boo leen dégloo revue de presse am ba mu defoon ca Walfadjri.
Ah mais j'aimerais bien ramener ça, oui.
Tës lañ ko jàngale.
Ay mais passe le
Jour boobu fekk la fa woon.
Fekk moom.
Bougane def revue de presse ba daaneel bu ngéwéle.
Dafa mën nag.
Ci affaire yu ñaari jabar ak ñett, maa ngi koy fàttali. Def ci daaneel bu garaaw.
Mais dafa mën.
Mais revue de presse boobu, ngir yàlla ku ko am rek na ma ko envoyé.
Mais Mais dinaa lu wax
Ma jàllale ko. Am na ñu ko am ñu may seetaan nii.
Archiviste yi, archiviste.
Mais dinaa lu wax benn affaire. Bougane Gueye ci benn revue de presse dafa wax benn wax ci benn kilifa. Ndeysaan, qui est décédé. Ko kilifa boobu jàngul jongul. Mais waa ji dafa départ këram ñëw ba Walfadjri man ah.
Waxin
Keroog maa toog télé bi naan jàngul jongul ñun.
Jàngul jongul ñu ne man.
Maa ko wax ci sama jàngum wolof.
Ndeysaan.
Ñëpp woo ma naan ma kenn du ko.
Non, benn kilifa bu mag.
Non, waxin la, dégg dégg la laaj. Ay te ku yor revue de presse bu Bougane Gueye Dany boobu na ma ko envoyé léegi. Ñu ma dégtal leen ko. Mais revue de presse bu ndekete revue de presse rek lay def. Jamono joojee procureur de la République rek moom nee na information judiciaire contre Alxam la ñu fas yéenee nag daal di génne. 410 la ñu jàpp ne kon seeni loxaa nga ca biir. Impact économique des tensions sociales. Conseil national bu patronat du Sénégal, ñoom njaata gi Mamadou Fofana gis na mu leen dëjee seen ànd ba noppi it ñoom ci boppam nee nañu fi ñu toll nii nag jot nañu gestu leen, dimbali leen, taxawu leen, ndax nag seen secteur bi ñoom ku loruwul ñoom loru nañ ci manifestation yi. Dinañ ci ñëw, liste bi dafa gudd lool te ñoo loru. Presse bi ak pouvoir, Mamadou Fofana démb def na ci jàngat bu am solo diggante nguur ak taskatu xibaar yi. Neexul ba neex, ani lan moo waral bëggantew ñu daal, soppantew ñu, ani lan moo waral soppantew ñu. Ñëw na également ci yéenekaay bi ci Wally Ballago Seck, nee nañ ab philosophie la. Maître Doudou Sow mooy ni xam ne juriste spécialisé en sciences criminelles. Wally Ballago Seck nee na leen man coow li bés duggee rek léegi mu am daat saay.
Waaw, nee na fi day am daaneel de.
Nee na coow li bés duggee léegi mu am
Et je suis, mais franchement, j'adhère à sa réponse.
Vox Populi ñëw na ci tontuk Antoine Félix Diome jëm ci ña nga xam ne moom la ñuy sàkk ñoom ONU ñu def l'enquête. Moom nag nee na enquête boobee dañu koy doore ci ñi yor ngànnaay yi ñu leen di wax ay nervis armés. Antoine Félix Diome nee na loolu moom kenn du ko négocier, majjal luñ ko ñaanuñu ko, ni ko opposition bi di sàkkoo noonu la ko nguur gi di sàkkoo, faw ñu bi si ab enquête. Gaa ñi nee nañ nag kooku yor ngànnaay bi te ñu ne nervi la, faw ñu wax ñu kan la.
Numéro 9 bi 9.
Numéro 9 boobu, nervi numéro 9 boobu, Babacar forum du justiciable, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Babacar.
Ba Boubacar Ba forum du Babacar Ba, man de Boubacar rek la.
Babacar Ba.
Depuis quelques jours, il s'est installé au Sénégal une controverse sur la diffusion de certaines vidéos. Une enquête a été ouverte sur de tels faits. Vidéo boobu ko waral. Waa ji nee nañ nervi la, yor na ngànnaay bi, waaye nag seetu takk der yi lañ ko gis ci vidéo bi. Nee nañ nag mooy numéro 9 bi.
Numéro Waaw.
bu xonq bi. Rouge danger la.
Numéro 9.
Nee naa la procureur nee na jërul xëccoo, faw ñu si enquête. Procureur nag la muy visé mooy ay actes terroristes ay insurrectionnel. Mu ngoog jamono joojee nga xam ne Khalifa Sall.
Mais force occulte mooy la.
Khalifa Sall ci boppam tontu
Qui a dit encore?
Moom ay naataangoom waa Yewwi Askan Wi.
Dans le mouvement navétane, il y a ce qu'on appelle les pratiques occultes.
Bien sûr.
Xon xon.
Ah, xon, waaw.
Mooy bu ñuul.
Xon, il y a le secteur xon.
Occulte.
Di dem qui vont dans les cimetières.
Occulte genre njabar njabar ak yooyu.
Qui vont dans les cimetières, qui vont dans ces choses-là.
Khalifa Sall mi nag waa Yewwi ñoom waxuma laa cimetière da waaye mbëbës lañ ko bëgg a yóbbu.
Khalifa.
Khalifa Sall mi waa Yewwi ci seen communiqué bi.
Dañ ko
Nee nañ ko di nga jékki-jékki rek groupe WhatsApp waa Yewwi Askan Wi dégg rek diw vous a retiré. Bu rafet lañ lay defal yow Khalifa.
Heureusement que c'est faisable dans le groupe et non sur les papiers. Ça, c'est pas aussi facile que ça.
Mi ngi ci xoolal groupe WhatsApp bi. Waajaa xoolal benn waaye moo fa nekk boo naree sonal mu bu rafet teg la nga ni ba nga yaru ñu dugalaat la.
Ndeysaan. Mais Khalifa keroog bi ñu jàppee Déthié Fall mu ne waa ana Déthié.
Non, dafa yaru nag.
Dañ koy yóbbu fan?
Khalifa Sall mii
Xanaa gendarmerie Foire.
Ndeysaan.
Tontu na leader Yewwi, tontu na leen de. Moom nag fulla la am, xeexam avec diplomatie la koy defee. Moom Khalifa Sall nee na waa Yewwi rëppi rëppi geex loolu yëpp jaru ko fi. Yéen a gën a xam ne ci biir charte yooyu ngeen di wax amul benn place bu nga xam ne dictat am na ko, amul kenn ku nga xam ne am na dara lu muy imposer moromam. Nay leer, pensée unique amu fa.
Boo paree
Maanaam yéen daal benn kàddu rek moo fa am. Ah ah.
Boo paree nga dem source A.
Après ma dem source A.
Aywa.
Demal rek après.
Moom ci boppam nee na leen communiqué boobu ba ngeen koy bind xanaa kon lu tax man oowu leen?
Waaw.
Lu tax bokk ma ci?
Waaw, wax dëgg.
Xanaa man bokk ma man.
Non, wax na dëgg, wax na dëgg.
Génn leen ci li ngeen def fii, kenn mënu fee dàq kenn.
Wax na dëgg.
Nay leer.
Bokkatu ca.
Ñaari député yi PUR yi daanaka génne nañu.
Bokkatu ca.
Tëdd nañu seen li nga xam ne mooy loolu. Nga ne source A lu ñu wax.
Demal source A, waaw.
Nee lan? Entre Khalifa Sall Et Yewwi Askan Wi.
La preuve par neuf. C'est terminé, la preuve par neuf.
Ça n'est terminé.
Léegi lii
La preuve par neuf.
C'est-à-dire?
La conférence des leaders de Yewwi Askan Wi a tenu avant-hier lundi une réunion en vidéoconférence dont Khalifa Sall a été écarté. Waaw, léegi lu tax ñu écarté ko? Ba du tiré ñu ko ci groupe WhatsApp bi.
Continue.
Kon neel lire.
Ousmane Sonko a exigé et obtenu
Hein?
Et
La tête.
de ses amigos de la dite coalition que l'ancien maire de Dakar ne puisse pas participer à cette réunion.
Déet waay.
Administrateur groupe WhatsApp bi tey.
Ah, moom la.
Mooy
Moom administrateur bi ne ah Ousmane ah yéen.
Waaw.
Man de. Su soo nee Ousmane Sonko moo ne te nag dafa exiger.
Day leer de.
Ku exiger say wax kenn du ko dindi. Ndigal jëfe la.
Te loolu, et c'est ce qu'ils ont fait.
Ah oui.
Réunion boobee vidéoconférence.
Et c'est ce qu'ils ont fait. Exécuté.
Khalifa Sall bi mu ci bokk.
Exécuté.
Ñu exécuté.
Il faut savoir laisser à chacun.
C'est l'administrateur de Yewwi.
Dañu exécuté.
Ma continuer lire kay. Dimbali rek li topp li wax.
Amadou. Le mentor de Barth A appris en même temps que tous les Sénégalais la teneur du communiqué de la conférence des leaders publié avant-hier lundi et au relent de sévères mises en demeure.
Yéen tamit.
Kon foofu lañ toll moom loolu.
Kon loolu jeex na.
Yow Khalifa nag génne rek garaawul comme te retiré nañ la ci groupe bi na rafet rek man balaa nga may sànni
Et c'est Sonko qui a exigé qu'on le retire.
Balaa nga may sànni Man balaa nga may yóbbu mbalit ma man de nga fekk ma mbëbës ma toog.
Mu jeex tàkk. Oh, moo ko kii ne non, je ne veux pas qu'il soit dedans et il n'est pas dedans.
Man wax fa dëgg ne yàlla balaa
Ah, du moom moo ko wooye.
Boo leen bokkatul gis-gis, bokkatoo leen bëgg-bëgg.
Waaw.
Sawaay da ngay sa yoonu bopp.
Ani le regard. Malheureusement.
Loolooy dëgg.
Critique Bougane Gueye Dany mi ngi ci également le regard moom demum sa Walfadjri. Bougane Gueye Dany dikke na renfort waa Walfadjri mooy tubaab dem na Paris ndax foofu bokk na ci jaar-jaaram.
Li ko defar.
Ndeysaan.
Waaw de bokk na ci li ko defar.
Ndeysaan.
Ci métier taskatu xibaar.
Ay waay.
Waaw, le mandat dikk na ci moom li nga xam ne mooy diggante Yewwi Askan Wi ak Khalifa Sall. Xam nga ne photo bi rafet na. Ousmane Sonko, Khalifa Sall ni ñu toggee nii xalam demoon na bay neex gum nga dokk te ñaar ñi.
Ndeysaan. Tànku njëlbeen daal kenn du ko fàtte, tànku njëlbeen.
Tootoo tàpp taataa moom waxtaan naax waa SAMES CUSEMS de déggoo nañu ci ay kàddu.
Réew mi quotidien nee na ONU, kuréelu mbootaay xeet yi, nee nañ duñ bàyyi Sénégal def faw dañu def li nga xam ne moo di ab l'enquête. Direct News daal dina si ñëw, manifestation yi nga xam ne moo ci am. Victorine Ndeye mii nga xam ne yekk na lu mel ni xeme ña doon manifester, nee nañ lii ñu gisoon fii dafa mel ni ay Sénégalais yi ñu gis ñuy jooy, ñiy faatu, ak ñoo xam ne nee nañu déedéet, ñii dee doyul de, nañu dolliwaat. Nee na looloo xew Sénégal jamono ji, te lii ñu gisoon diggante 1er ak 2 juin du manifestation de, te dépassé du ay émeute. Lees waxu la nga ca biir, Victorine Ndeye moo ko xam ne.
Aywa.
L'évidence dikk na ci bureau de vote yi, nee nañ mystère autour d'un tête-à-tête entre le khalife et la société civile. Kon nag ñoom it dem nañu waxtaan yi.
Waaw, le xalif, ndeysaan.
Waaw.
Man bu leen fàttee wàcc kabil bi suba, ndeysaan, Sëñ Muntaxa Mbakke, yàlla na fi yàgg te wér.
Allahumma amiin.
Allahumma amiin ya rabbi.
Sunu xalif boobu nga xam ne mu ngi noonu. Répression violente des émeutes avec leur cortège de morts et d'arrestations. En tout cas, prolongation bi daal di dikk sans merci. Le parquet annonce l'ouverture d'une information judiciaire jëm ci auteur yi nga xam ne ñoo def jëf ju ni mel. Amnesty International mu ngay charge le maître des poursuites. Mu ngoog, yéen kaay daal di si dikk. Mais am na yéen kaay bu ñëw ci ki ñu defal bilan bi, anam du le Témoin ña nga xam ne.
L'info ñëw na.
Non, le quotidien.
Le quotidien aussi.
Le quotidien, le quotidien moo li ñu doon waxtaanee sax, manifestation yi nga xam ne moo fi amoon, gaañ-gaañ yi lépp ñu na ndekete bilan baa ngoog. Nee nañu lu toll ci 100 ci ay station
Jeex na de.
d'essence yu nga xam ne dañ ko caxat caxatee, 100, 100.
Ci jamono ji nga xam ne dañuy wax ci exploitation pétrole ak gaz.
Dama ne am na benn ku ma si doon waxal, l'honorable député Souleymane Ndoye, mu ne pourtant nag am na station boo xam ne ba léegi nii baaxul. Man dama fa daan jëndee carburant dañ.